Di grand chemin. Booba Abdou Diouf, ba mu jógee Thiès, ñoom Talla Sylla sonaloon ko fa. Ba mu dawee, jubalul fenn. Yoof la jubal. Yoof la jubal. Keroog bi mu duggee ci salle bi, dafa jaaxle ba dafa jël loxo bi, ñaari loxo yi dëgnu. Serigne Ablaye mu baax mi jóg di ko xutba, di ko xamal ne que fii mooy jàmmi laahi, fii mooy jàmmi Yàlla. Jàqare boo am boo fi duggee jeex na. Mu di ko xutba, Abdou Diouf dem ba dindi benn loxo bi. Serigne Ablaye di wax ba mu dindi ñaar loxo, xool ko. Mu ne ko jàmm rek ay am. Booba guddi gi bañ ne suba la, Abdou Diouf dina def lii, waaye Abdoulaye Wade dina def lële. Dëkk bi dina tàkk. Bi timis di jot, la ma paparaan o ne ma: "Ana Mbay Sarr?" Ma ne ko ma tàggoo nañu sànq, dem na këram. Mu ne ma: "Dama ool ma ko te ngeen ànd ñëw." Bi ñu ñëwee, dañu tiit ñun, ndax ñu ngi fekk góor gi solul mbuba, may lus bu ñuul wala nga ne perkal bu ñuul, moom la laxasoo boobu ba yaram bi fees.
Moom Mame Rane.
Mame Rane duggul si otoom. Mu ne mu andil sa oto, ma du andi sama oto, mu dugg si ginnaaw Mame Mbaye Sarr, ñu départ. Mu ne ñu ngi jëm Point E kër Ablaye Wade. Ñu jubal Point E kër Ablaye Wade. Te xam na ne Ablaye Wade maax moom dañu amoon kóllëre gu yàgg. Ndax ba mu sosee partem 74, ñun février 75 lañ ko gàddu indi Yoff, muy PDS. Keroog góor gi bi muy wax ak Ablaye Wade, ñu ngi toog maax Mbaye Sarr. Keroog day wax di wax ba Ablaye Wade sëgg. Ba mu siggee, da ko wax ne que sëriñ bi, li nga ma ñaan lépp may naa la ko. Suba lii laa naroon a def. Te sama militant yëpp ak may xaar di ma déglu. Mu ne waaye teg naa ko si suuf. Góor gi nag kon man it li ma war dinaa ko def. Ñu dal di génn. Mu ne nañ jubal présidence. Ak teneem boobu. Yaram wa dara kenn gisu ko. Même bopp ba sax lépp bët yi rek ngay gis. Bi ñu duggee présidence ba yéeg escalier yi, la ñu dajeek Alaaji Abdou Aziz di wàcc. Di wàcc si escalier yi. Alaaji Abdou gis ko daal di wax: "Kii du Mame Rane?" Sëriñ bi nekk: "Waaw sëriñ bi, lu xew?" Ñu songante foofu ñoom ñaar. Ku nekk jooy. Sëriñ daan ne que si Abdoulaye Wade laa jóge ndax réew mi ma yekki. Waxtaan naa ak moom, si Abdou Diouf laa jëm. Alaaji Abdou nag man maa ngi nii, si Abdou Diouf laa jóge te maa ngi jëm si Abdoulaye Wade.
Macha Allah.
Xoolal ma loolu si génn guddi googu. Sëriñ daan dafa jóge Yoof, yëgoowul ak Alaaji Abdou Aziz, jubal si Abdoulaye Wade. Wax ak moom. Jëm si Abdou Diouf pour wax ak moom, dajeeg Alaaji Abdou. Alaaji Abdou naka si Abdou Diouf laa jóge, maa ngi jëm si Abdoulaye Wade. Te la muy ñaani ji Abdoulaye Wade, Mame Rane ñaan na ko ba pare ba Abdoulaye Wade nangu ko. Ñu dem si Abdou Diouf. Sëriñ daan kaddu ya mu waxoon Abdoulaye Wade la wax Abdou Diouf. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade daa ngi fi, jóguñu fi, deewuñu. Boo leen ko laajoon dinañ la ko confirmer.
Te yow yaa ngi ànd ak moom.
Maa ngi ànd ak Mame Mbaye Sarr ak moom. Ñun Yàlla dafa dogaloon. Man doomam laa, mu ne maay taawam. Mbaye Sarr di jarbaatam. Mu bëggal ko boppam. Ba tudde na Mbaye Sarr doom ju mag joo xam ne ji borom kër la. Te mooy ndi ay Mbaye Sarr. Kon ñaar ñi mu àndal Mame Mbaye Sarr, dañu ko jigéen lool. Mu nekk dañ ko jigéen lool, moo tax ba muy wax ak Abdou Diouf, ñun ñu ngi toog. La mu wax ak Abdou Diouf mi président de la République, waxu ko sax ak Ablaye Wade. Ndax keroog bi ñu génnee, nee naa Mbaye Sarr: "Waaw, man li ma jaaxal mooy góor gi dafa bëgg Abdou Diouf lool. Waaye tey bi muy wax ak Abdou Diouf dafa mel ni xamu ko." Ndax si Abdou Diouf la gën a dëgëre ak ki si Abdoulaye Wade.
Waaw, tubaab dana qui aime bien châtie bien.
Waaw, Abdou Diouf xamal ka ne que sëriñ bi day xaw ma ndax gisee ngeen wala déet, waaye Alaaji Abdou Aziz ñëw na fii léegi, wax naa man ñaan na ma may lam ma ñaan may naa ko, yow it li nga ma ñaan may naa la ko, bu subaa dinaa def lii, dinaa def lële. Loolu moo taxoon cheminement boobu si la Abdou Diouf jaar ba moo waral premier gouvernement bi nga xam ne bi moom la defoon. Te Abdoulaye Wade dugg si ak njabootam.